Ci xasida yi rek seen ko mën a bégale ci xasida yi rek.
Diwaanu Xasaayit, Diwaanu Xasaayit di émission bu leen rajo UCAB FM 103.5 di dégtal aljuma bu jot 20h30 jàpp 21h30, ngeen di ci ànd ak Abdoul Ahad Sall. Aljuma bu jot 8 waxtu ci guddi yu toftal 30 simili jàpp 9 waxtu ci guddi yu toftal 30 simili. Woote leen ci 33 976 09 09, 33 976 09 09, tànn xasida bi leen gën a jubu, ngeen sàkk ko ci Abdoul Ahad Sall mu dégtal leen ko, ngeen bégal ci ziar ci seeni mbokk, seeni xarit, seeni am di jàmm wala seeni wëlëre. Ci UCAB FM lay doon aljuma bu jot, bu ko kenn wuti. Diwaanu Xasaayit, tànn leen xasida bi leen jublu, ngeen sàkk ko ci Abdoul Ahad Sall mu dégtal leen ko, ngeen bégal ci ziar ci seeni xarit, seeni mbokk, seeni wëlëre, seeni am di jàmm. Ci rajo UCAB FM lay doon aljuma bu jot 20h30 21h30, waxtu lëmm ngeen di bégalante ak ziarante ci xasaayit yi. Bu leen ko wutee benn yoon, ànd ci ak Abdoul Ahad Sall ci 33 976 09 09, 33 976 09 09. UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, di leen dégtal seen émission Diwaanu Xasaay, ngeen di ci ànd ak Abdoul Ahad Sall. Émission bi bu ko kenn wutee.